Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki internet yi. Waa Dos Pro moo dikkaat ak beneen leçon du jour. Comme ni ma leen ko waxee woon, chaque vendredi on va essayer de voir comment faire pour donner leçon du jour. Leçon tey bi nag dañ koy sarsanté ci li nga xam ne mooy coronavirus, parce que temps yi yëpp dañuy gis coronavirus nekk actualité et vraiment muy commencé di ñu jaaxal quoi. Tey nag ma fas yéene ànd si avec un frère, un rappeur de la localité, il s'agit de Big Mo, mu jéem ñu partager li mu xam ci coronavirus, parce que corona bi muy commencé di ñu jaaxal.
Waaw, comme ni nga ko waxee, suñu xel mënatul dal ndegem coronavirus raw na balaal suñu réew. Bu fekkutoon ne benn buur bi lañu gëm ba ni saalit nañu ndax xamatuñu fu ñu jëm. Fi mu jot a jaar ñëpp xam ni feebar bu fatal la, waaye kenn du borom bi tabaaraka wa taala.
Waaw, comme ni nga ko waxee, feebar bi nekk na feebar boo xam ne mooy commencé jaaxal nit ñi, mais li ñu jaaxal mooy ñu bëri ñu ngi nii xamuñu feebar bi ni ñuy manifesté woo. Lan nga ñu ci jox ci loolu, frère?
Boo toogee ba gis say bakkan di sotteeku, sa kët di sooli mbaa mel ni ko noyyeetul, yaram bi di tàng, bopp bi di metti, biir bi di daw mbaa put bi di metti, wala boog coono ci sa yaram, bu laaj kenn, dawal seetu docteur balaa muy naaj.
Waaw frère, vraiment li nga teg nii moom lu am solo la, moo taxit gars yi war nañ si bàyyi xel bu baax a baax. Mais foogoo ne gars yi bu ñu respecté woon sensibilisation yi, est-ce que du gën a yombal xeex wi? Ndax yaakaar naa ne nguur gi jël na ay matuwaayam pour mettre fin à cette maladie quoi.
Nguur gi def na lu ne, waaye te na supp yaa ci des, jugal ci sa bopp mën a mucc. Na nga saxoo raxas say loxo, jàmm sante sa fonte gi am na solo, waaye luy am am na ba noppi, te jàngoro bi dafa gaaw a wàllee ba tax na tere nañu joxe loxo. Dëgg la nag, sénégalais dafa bëgg ndaje, toggal sa kër lu ko moy ngóor sile di ngeen daje.
Waaw bro, vraiment li nga teg nii moom lu am solo la, te boo xoolee ba sa biir Sénégal moom lii moo fi am quoi, toog xam nga rek nekk sa gars yi di naan ataaya di gonal, mais dafa mel ni feebar bi daal mu ngi ñu koy bugg a yàkkal. Est-ce que jar na sax ñu siy bàyyi xel quoi?
Ah waaw, ndax feebar buy faat ay bakkan munta ànd ak xel mu dal, waaye nag mun nañ ko jéem a woyofal ci kaw ngay jëfee ndigal, bàyyi tere, te xam ne Yàlla dogal ak num ko soobee.
Waaw frère, vraiment kontaan nañ si yow bu baax a baax et le message est vraiment clair. Donc sa dernier mot avant nga ñuy bàyyi.
Waaw Dos Pro, xanaa di la jaajëfal ndax yaakaar naa ni yow yaa yeyoo jaajëf. Waaw, di wax gaay ne nag affaire bi metti na, waaw jaaxle nañu, waaye nañ delloo xel yi ci Yàlla déjà ba pare consignes yi nga xamante ne nit ñi joxe nañ ñu ko, ñu fexe suivre ko ak li nguur gi di teg, maanaam ñu fexe respecté ko ba nga xamante ne feebar dina fi mën a jóge, ndax yaakaar naa ni loolu mooy yombalal xeexu jàngoro bi nga xam ne moom mooy coronavirus. Merci beaucoup.
Waa gars yi, kon ñun ñee ko gisandoo, kon affaire baa ngi woon noonu. Leçon du jour bi tey avec Dos Pro la woon et le frère Big Mo. Donc comme ni ma leen koy waxee chaque jour nag, jàppul leen du si ñun quoi, affaire bi Yàllaa ko def. Vraiment di leen di jaajëfal, di leen di jox RV le vendredi prochain avec beneen leçon du jour. Ça va encore chauffer les gars.